Mbokki internet yu Xaas TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñun ci suñu jotaay. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu. Xam naa tey moom interview bi sax dañ laa bett. Ñu bàyyi la nga nuyu ak suñu mbokki internet yi, ñu doog a ñëw.
Cheikh, maa ngi leen di fay, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Xam naa nag, xam naa li la fi indi moo tax man la bismillah.
Waaw, comme xam nga ko rek, baax na. Ñu waxtaan ci mu doon ay rumeur yoo xam ne si yàgg nañ koo wax ci Sénégal. Muy sa diggante ak Mbathio Ndiaye.
Yàgg nañ ko wax ci Sénégal.
Waaw, yàgg nañ koo wax, maanaam rumeur yoo xam ne si ñu ne Mbathio da nga ko takkoon takku suuf. Waaye nag mu mel ne fan yi, diggante démb ak tey moom, coow li dafa gën a jóg. Ñu ne Mbathio Ndiaye, sëñ Ablaye Diop Khass daf ko takk takk suuf. Loolu nag tey bëgg nañ mu leer ci mbokk yi internet.
Li ma man kay, li ma ci ñëkk kontaane mooy xam naa force fi mu ne moom dinañ génne imam bi ko takk, danañ génne ñi ñëwoon. Ah bien sûr, dinañ am na ñi ko wax ñëpp. Xam nga man ki ma jaaxal mooy ku nekkul ci dëkk bi, mais ku nekk ci dëkk bi ma lay gis, nga may gis. Cheikh moom lépp loo ci wax moom di nga génne lu leer moom. Dogul naa la ci alxuraan. Non, kaamil sax laa ci abal ma kaamil, abal ma, jox ma kaamil kay, nga xam ne man li may wax bi pa dama lu ma ñimee la loolu sax. Cheikh, lii lan la? Alxuraan. Wallahi wal quraan, giiñ naa ko ci alxuraan bu sell bi, masuma wax ak Mbathio lu jëm ci takk jabar ba koy takk. Barke alxuraanul karim, masula am, masuma takk Mbathio. Mbathio bi ñaari yoon la mës a ñëw sama kër, barke yonent Yàlla Muhammad. Te benn bi muy ñëw, ku ci nekk am na ku mu àndal. Benn bi daf ma doon jaay si ay bagages. Sidi wan moo fay xaalis ba, dégg nga léegi Sidi waxal na la ko boppam. Ñaareel ba affaire yaayam la ma doon wax Koungheul, ni tànk yi lay metti, problème mu tànk. Mais giiñal naa la ci alxuraan, mosuma takk Mbathio. Comme nag nee na loolu dégg naa moom mooy wër di wax la man loolu lu ma jaaxal la sax. Yow góor mësul a takk, luy wër loolu ban intérêt la am wër ni diw daf maa takkoon te takkuma? Man loolu la mënul comprendre.
Mais wax ji fan la jógee? Ci jëmmi Mbathio ci boppam ci la wax ji jógee wala fan?
Ci wax ñi wax nee nañ Mbathio moo leen wax. Mais léegi kon kay léegi Mbathio li muy def moom na ni diwa ko takk ak diw ak diw. Loolu kay man Mbathio, Serigne Saliou Mbacké Balla Thior a tax ma xam ko. Mbathio maa ngi ko xam ci bi ma Omaro tuddee bisam bi mu doon def 3STV te tuddee ma ko, falaa mës a tegee bët Mbathio. Ñaareel bi mu ñëwee fii la ak beneen bi fa àndaatee kii. À part ça, billahi lazi musu man mii moment boobu ñuy wax waxi takk, mais kon jarul ma koy takk takk suuf. Kon kay mënoon naa ko fësal parce que boobu takkaguma Soumboulou mi. Kon loolu amul lu ma important. Su ma fekkoon bëggoon naa ko bëgg boobu, kon xanaa kay dama koy takk. Mais dégg naa bi ma takkee Soumboulou fa dem di jooy ni man dama wallahi Cheikh, man affaire boobu lu ma jaaxal la. Léegi moom dina na génn leeral implicite. Wax dëgg Yàlla, xaw ma ma wax, xaw ma waxul, waaye comme wax nañu nag te boo gisee ma def lii, Cheikh, Sénégal ndeysaan lu mu bon bon nag fi am yi soppe bu dara xew ku nekk sa téléphone bi gis nga kar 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 pour nit ñi xam ni amul. Man nag wax dëgg Yàlla yóbbuwoo ma Mbathio ci yoon, mais dinaa yóbbu wax ji ci yoon pour xam wax ji fan la jógee.
Ok, mais yéen seen relation yéen ñaar nu mu demee?
Moom laa la wax, sëñ Saliou Mbacke Balla Thior moo ma boole. Xanaa ma woo Balla Thior ngay dégg bu man ne sëñ Saliou Mbacke moo ma boole ak moom, mu ngi may dégg. Te moom ci boppam wax na ma ci làmmiñam bi lii amee, moom laa ñëkk woo, mu ni bi ma billaahi Mbathio nee na ko may ma xaas.
Mbathio Ndiaye moo wax loolu.
Moom wax na ma ko léegi de, bi ma koy sama kanamu soxna sax bañ na ko fa laa toog. Mais dafa am loo xam ni baaxul Cheikh, amul important. Mbathio li ban important la ko amul? Diw takk na ma te takku la, fanaan naag diw te billaahi lazi laa ilaha illa huwa ak barke alxuraan bi te nee na sama Mbathio musul xam sama rido néeg ni mu mel.
Moom mu ne fanaan na fi.
5 fan laa dégg kay.
Waaw.
Ah, ñoom siri bi doy nañ séeré bis boobu ñoo ko gunge mu wàcc ñibbi. Xanaa kon jinne, xanaa kon Mbathio jinne la peut-être bi muy ñëw man yëgu ma. Mais dafa am loo xam ne rafetul ci jigéen, surtout moom bu fekkee moo koy wax. Parce que man nit wax na ma ni Mbathio wax na ko ni carrément xaas mi ñu ci tudd yoonam nekk ko ci. Nit wax na ma loolu, mais man maa bëgg a topp wax ji ci yoon rek pour xam, parce que lii dafa ëpp.
Ok, léegi bi affaire bi amee, rumeur yi bi mu dawee, ndax yëkkati nga sa téléphone jokkoo ci Mbathio ni ko yow li may dégg ak loolu?
Giiñal naa la ci yonent bi, Mbathio numéro ba xamatuma sax ni mu commencé. Yàgg na li ma lay nettali nii, boobu takkaguma Soumboulou mi, xam nga ni kon yàgg na. Suba léegi ñoom at xanaa kon kay boobu ak léegi xanaa fan la fi loolu man kay dëgg-dëgg man lii daf maa sax jaaxal. Barki yonent bi, ñi ci tudd ñëpp moom bu fekkee comme sama cas boobu, mais nag daa jaadu na ñoom ñëpp ñu génn leeral, parce que c'est xam nga weddi dañuy wax ni du ragal, waaye da ngay seetal sa der. Boo amee njaboot da ngay génn wax. Man de xam nga ku ñimee def lii te moom giiñal naa la ci alxuraan, bis bu ñu demoon ci yoon ñimewul taxaw ni loolu am amul. Ah, man de fekkee boo xëy na kon beneen Ablaye Diop Khass la budul man, xëy na Sénégal dafa am ñaari Ablaye Diop. Mbathio bu su ñëw wax waxi takk ba ma naan dama fa yónni nit naan damay takk Mbathio ba mu koy jooy naan dégg naa mu dem di jooy naan dama ko takkoon, musul am.
Ok, léegi lan mooy problème bi ba daanaka lu baree bari yu mel nii ak même yeneen sax dana ciy tudd sëñ Ablaye Diop Khass turam?
Est-ce que du bayre?
Lan la?
Man nga xam ne may def, dama lay wàññil bayre bi tuuti jox la, xëy na nga jàpp. Xam nga benn waay daf ma koy wax.
Xam nga Cheikh, dëkk bi tey boo xoolee yow bëri na tey lu fi jaaroon. Gis nga fa muy mujj. Dañ maa wax loo. Waaye laa nanga am na ci yoo xam ne yow yaa leen jël interview. Mais lii dafa ñaaw ci benn côté, moom jigéen la. Xam nga jigéen muy suturaal boppam, Yàlla xam na ko ak yonent bi. Boo gisee ma def lii, bëgguma ko woon nag. Wallahi. Ndax li tax ma def ko mooy, xam nga wax yu mel nii du ma rek lañ ci tudd. Xam nga ñu ñuy tudd sax bari na. Ay kon da nga daan Mbathio moom xanaa ab kii la woon rek boy kii. Rafetul daal ci gàttal, Yàlla xam na ko, jekkul, rafetul. Te man ñi ma wax dañ ma ni Mbathio moo leen ko wax.
Mbathio wax. Mais est-ce que du jar nag nga yëkkati sa téléphone jokkoo ak ndey mbi gi di Mbathio, ni ko yow wax ji fan la jógee?
Dégg lu ma la wax, loolu bi mu amee de, bi ma ko yëgee kenn laa ci woo téléphone, muy ki ma bu tax ma xam Mbathio, muy sëñ Saliou Mbacké Balla Diop. Kooku boo demoon dégg ko sa micro bi léegi mu wax de. Ndax moom nee na ma carrément moom mën na wax li xew. Deuxièmement, sama kër gii man dama fi fanaan ak jigéen juróomi fan, man damay xëy di sëñ bi, loolu ñaaw na rek. Mbathio moom bu dee moo ko wax, man de maa ngi koy jéggal. Mais dinaa ko topp nag. Li tax ma koy topp mooy
Waaw, loolu ci laa bëgg a ñëw sax, loo nar a def?
Ah non, dinaa topp nag pour xam wax ji léegi lan moo, parce que lii dafa doy. Seex, bu fekkoon mës nga cee wax sax xëy, waaye mësoo cee wax. Sëñ bi ñu tëb waxal la ci nag, foog nga topp yëf yi rek pour xam wax ji fa mu jógee.
Madame, xanaa bi ñu ko déggee am na.
Ah non, madame moom yooyu def ko pro. Man ki ma ko ñëkk a wax, barki yonent bi, Cheikh Talif doy na seede, yëgu ma. Cheikh Talif wax ma, di wax na ko loolu, ma ne ko waaye Cheikh, man wax yooyu ay rumeur moom. Deuxièmement, nit waxaat na ma ko ci Dubaï. Mais mosuma foog ni barki yonent, xam nga loo xam ni xalaatoo ko, foog ni amul, doo ci def problème. Man mosuma foog ni Mbathio lu may tuddee. Bu fekkoon loolu dafa am sax ba ilaa ñu wax waxi bëggante ba àgg fa nga ma way maag Mbathio sekku ji jaay, non, jaay lii moom.
Jaay mu ngeen seq.
Laay, ah déet, nee na mu ngay preuve kay, kii dégg, astafurlah, moom koy xëñ na dina ni fii la ko diwa ñu diw la yónni. Li ma koy ñaan ci télé laa koy wax, na ni kii laa xaas yónni, fii lañ ko takkee, diw la ak diw, lii na ko Mbathio def nga xool.
Wala boo amee yeneen preuve yu gën a leer.
Ne ko génne lépp rek kay, man kay maa ko jox ndigal li.
Cheikh bi, waxtaan bi sax du gudd parce que dañ laa bett rek. Comme waaw kay, xam naa mënuñu toog yow ba jug te laaluñu ci tuuti sax benn une minute rek ci Coupe d'Afrique bi, actualité la. Sénégal war a jàmmaarloo ak Malawi mardi bii ñu jëm. Nan nga jàngatee ci Coupe d'Afrique?
Ba may xaas di xaas ba tey, du ma wax ci match.
Doo wax ci football.
Du ma wax ci lu ci jëm. Bu ma ciy waxee sama njaboot rek mën naa leen waxal di seen match bi nangu, waaye wax lu jëm ca kaw, déedéet. Ñu ngi ñaan nag réew mi Yàlla def fi jàmm. Coupe d'Afrique bi, ah, bu gënee nag laay wax, man toujours su may ñaan loolu la.
Bokk ci ñuy ñaan yor di ñaan.
Non, bii match bi paase nag laa mës a toog seetaan ko nag. Waaw, bii passé moom mas na bokk yoon sax bu mujj bi. Ba moom na toog naa seetaan ko, bii ñëw dinaa toog seetaan. Waaye bu gënee ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla def. Cheikh, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di ziar, jërëjëf. Lii nag am na solo. Ñëw bi nii ma leeral xëy na pour appel yi ñi may woo sax, wax dëgg Yàlla xam ni xaas nag wax na ca.
Ba léegi yaa ngi jot ay appel ñu lay woo.
Léegi rek bu ñu toogee surtout sa mbokk journaliste yi. Yow bu dara xewee kar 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 kar, waaye nag fii léegi leer na, xaas masul takk Mbathio, masul wax waxi Mbathio ci takk ko, masul am. Bu wax naa ko ci réew mi yëpp. Jërë ngeen jëf, Cheikh.